Conférence thème: kaso yi ci Sénégal. Réew mi moom, ku topp ay yëngu-yëngoom doo mës a wax ci farata. Bërki démb coowal Babacar Ngom la woon ak waa Ndengleer. Démb Aby Ndour dal ci kaw Atepa, ci ëllëg sa Goudiaby tontu. Tey coow li ne ca boy ci diggante Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom, Yakham Mbaye. Bu mujj bi moom, bu ci kaso amul wàll, Assane war a ñibbi Njuufeen. Du ma ci sori, damay fàttali rek Yakham Mbaye lu kenn fàttewul, saaga yu ñaaw yi mu fi saaga woon Guy Marius Sagna. Ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon a baaxul. Te ci mu baalu ko àq, mu baal ko, fa la lépp mujje. Plainte amu ci woon yoon, te ndey ndey rek la. Foofu nag laa yem ci saaga ndey yi te dellu si ci thème bi di wàllu kaso yi ci Sénégal. Bu ma laajoon ana kan moo mën a waat ne du mës a dugg kaso ci àddinaam, ñaara ko mën a waat: ku ñeme Yàlla lool ak ku jege Yàlla lool. Ndax kaso bu weesoo tayeef, ñaar yi fay tàbbal nit yépp kenn mënu caa mucc, mooy ndogal mbaa nattu. Te ñu bari ñi ñu fiy waate ci seen barke tey dugg nañu kaso. Ba tey jii rek, boo demoon Rëbës gële ca 100 mètres, di nga fa gis seeni doom mbaa seeni sët ñu bari fa lool. Te loolu mooy wane ni jombul kenn moom jeel, ni ko jeel maa ni di waxe. Ba moo waral nag ñu war leen a bàyyi xel saa su ne, rawatina ci jamono jii ñu nekk, muy jamono coronavirus mu lëmbee àddina bi. Ndeem ñi amee seen liberté, mën a dem mën a dikk, ñoo muccul ci wopp si, waxuma laak ña ñu dëj benn bërëb. Te buñ ca boolee nag tere leen seeni visite, gisuñu kenn ku leen mën a dëfal. Lekk gu baax dugg fa, naan gu baax dugg fa. Bu yàggee, fii laa ko waxee, ñaanuma ko Yàlla, te it nag xelaluma leen ko ñoom prisonniers yi, waaye ci fipp la ñu jëm. Te bu boobaa la fa yàgg xew rek moom moo fay dellu xew, pëccëxoo am fa, fital ya tàkk, ñii gaañu, ñii dee, te du mujj fenn, ndax la fa mujjoon a xew ba fii mujjul fenn. Gannaaw jombul kenn moom kaso, na kilifa yi xool nu ñu koy yaatale ak naka la ñuy rafetale nekkin wa, te xool itam nu ñuy def ba déggoo ak waa SYTJUST di syndicat bi ëmb ñiy liggéey ci wàllu yoon. Seen grève baa ngi bëgg a yàgg te mi ngi bëgg a mitti ci ñi nekk ci kaso yi te war a génn bu yàgg te amuñu greffier bu leen signeel. Kilifa yi nag teg ci war a xool bu baax naka la ñuy def ba ñi ñuy tëj ci kaso bi du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii xew tey, ñëpp teg ci seeni gët, gisuma kenn ku ko mën a layal. Génne ci kaso bi Seydina Fall Bougazelli mi jëf lu ne weng, loxo ci poos ak ay faux billets, ger ay gendarme, bàyyi fa Abdou Karim Gueye mi wax, donte ay waxam tegginuwul, waaye kañ la wax gën a mën a foor jëf ci àddina? Naam yoonay atte, waaye nag atte lu xel mën a nangu da cay baax. Te sax ay lay wen li ñu war a mën a atte mu gaaw leer daa bari lool ci réew mi. 94 milliards yaa ngi fii léegi mu rees te kenn waxatuli waxam. Mbiru pétrole baa ngi fii, kenn waxatuli waxam. Mu mel ni li gën a gaaw ci suul scandale mooy ubbi ci ab l'enquête, yóbbu ko ci yoon, ba mu mel ni bunt ba koy ubbi moo koy tëj ràpp, ba lépp mën faa jaare ñu fàtte ko. Waxuma ni loolu la, waaye nuru na ko. Bu ñu dellusee ci kaso yi, Assemblée nationale wote nañu ne ànd nañu ci ñu indi fi ay xeeti lam lam yooyu ñuy takkal prisonniers yi ba kaso yi mën a féex. Naam lu baax la, waaye rikk nag buñ ca yeggee bu mu am xàjj ak seen, bu ñu ko beral borom barke yi, bàyyi baadoolo yi, na ci ñëpp yem. Wasalaam, ba beneen conférence.